Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Seer na mun benn buur bu ñu war a jaam bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñëpp, di baal àq ñëpp, di ñaan buur bi subhanahu wa taala yàlla nañu bokk jéggal ñu ñëpp. Bokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci àqi jirim, xuququl aytaam, xaqi jirim. Bu ne àqi jirim nag mooy léeg-léegi nga gis ñoo xam ne seeni waajur dafa faatu, rawatina jamono ji ñu toll, nan leen war a accompagner ci seen wàllu diine ak ci seen wàllu xam-xam ak ci seen wàllu yoreen ak ci wàllu wu mu mën a doon, lu ci bari day manqué. Ba ta xam ne lislaam ci boppam tëral ay conditions yoo xam ne jirim bi daf koy am, muy àq yoo xam ne daf koy ñeel ginnaaw bi bàyyam faatoo, wala takaaful mooy yar gin ko war a yar, accompagner gin ko war a accompagner ci lu mën a doon. Loolu yi lislaam doo ko santaane ci jirim. Su borom moo ñu dénk ñu rafetal ci jëm ci jirim yi, ci rafetin woo xam ne, ci dénkin woo xam ne dénkin wu mat lam war a doon la. Mu dénk ñu ba tey rek ñu sàmm suñu diggante ak ñoom ak rafetal ci seenum nekkin ba seen waajur woowa dëddu, donte seen xel du ko fàtte tamit, ñu lu bari ñu mën koo fàtte ci moom ci yorin wi ak nekkin wi muy nekkee ñi nga xam ne ñoo wutu seen waajur. Mbokk yi, bu na yatiim jirim ci lislaam mooy ki ñàkk baay ke mësooragul, ki baayam faatu fekk mu mësoor, kooku nekkatul jirim. Am na ci ahlu luga nun koy tuddee lutam ak leneen ak leneen. Waaye ki ñàkk baay ca fekk bi muy ñàkk baay mësooragul, sariatul islam tëggu ko benn jëf, kooku lañu tuddee yatim ci sariatul islam. Bu dee jigéen, ki ñàkk baay ca bi sa baay di faatu, donte yow mësooragoo waaye mat nga jànq, amagoo borom kër, li fekk amoo borom kër lislaam da lay tudde yatim, ab jirim la lay tudde. Waaye soo xasee am borom kër nag tuddeetu la yatim. Kon ñaar yooyu différence boobu ñoo ci am. Kii dafa mësooragut muy ku góor ki, saa yu mësooree tuddatul yatim, am na leneen lu ko lislaam di wooye. Kii moom jigéen la, donte mësoor na ci amagul jëkkër it, yatim lañ koy tuddee. Kon loolu ci wàllu sariatul islam noonu lañ ko teqalee. Bokk yi, lislaam dafa yittewoo lool mbiri ab jirim, yittewoo gu am solo ci wàllu yaram, ci wàllu sàmmam, ci wàllu jëflanteem, ci wàllu dundam, ci wàllu njàngam, ci mujtama bi nga xam ne mooy al mujtama al islami wala al mujtama al muslim, ci société bi ñu dund. Loolu lépp jirim bi ci boppam da ko soxlawoo. Kon ñam fa bàyyi wala ña ko yor, ñooñu war nañoo mën a góorgóorlu saytu loolee nga xam ne moom la sariatul islam yittewoo ci jëmm kooku nga xam ne ab jirim lay doon. Alquran su borom wax na yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko fa amal yatiima fala taqhar, yow Muhammad bul gëdd, bul lor, bul mettital ab jirim. Te ku ne xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn gënu koo njëkk a doon ab jirim, koo xam ne laata ngay gën a jamono na sa waajur wu góor faatu, nga gën a jamono yàggut sa waajur wu jigéen faatu. Te yatim mooy ki baayam faatu. Ki baayam faatu, waxuñu ki yaayam faatu, ki baayam faatu moom la tudda yatim, mooy ab jirim. Ki yaayam faatu am na ñu ko wax ab baayo, waaye yatim moom mooy ki baayam faatu. Yonent bi suñu borom ne ko kon yow Muhammad bul gëdd ab jirim, maanaam bu ko toroxal, bu ko wax lu koy naqari. Arayta alladi yukasibu bi diin fa dalika alladi yad'u yatim wala yaxuddu ala taami miskin. Loolu lépp li tax mu ko di ko wax, importance bi nga xam ne moom la jirim am ci gannaaw bi nga xamee ne waajuram génn na jamono, nin ko war a kafaala, maanaam nin ko war a yare ak nin ko war a téye. Ñaari aaya yi ñu jàng léegi danañ ci jàngat coono bi nit ki war a toggoo ci jirim bi ci ak ñeewante Ngir moom mu bañ a yëg ne waajuram wu góor wàññiku na, waajuram wu góor wàññiku na. Danañ ci dégg tamit ne dëgëral goo xam ne day continuer ci lépp loo xam ne dana fàttelu coonam àdduna ngir ñàkk bàyyi. Fonk gi lislaam nag fonk jirim moo waral alquran def ko yitte. Su ngeen demee ci alquran lu toll ci 23 aaya yoo xam ne baatub jirim su borom mi ngi koy wax ca biir, loola moo lay xamal ne su borom fonk na ñu sàmm ab jirim, ñu sàmm ab jirim bu baax. Loolu tamit bu ngeen demee ci alquran da ngeen ko ci fàkk. Yàlla waxaat ci beneen aaya bi muy wax waa bani Israil: wa iz axasna mithaqa bani israila laa taabudu illa Allah, ngir ñu bañ a jaamu keneen ku dul Yàlla. Teg ca wa bil waliday ihsaana wa dil qurba wal yataama. Kon gis nga Yàlla ni mu toxtalee foofu, bu leen jaamu, bu leen dagg kóllëre, te na ngeen jaamu borom bi subhanahu wa taala, te ngeen rafetal seen diggante ñaari waajur ak seen way jege ñaare ak jirim ñi ni tudde ay jirim ak masa miskin yi, mooy ñi nga xam ne dañoo ñàkk, te ngeen di wax nit ñi lu rafet. Kon lislaam yittewoo na ku ko sàmmal ab jirim. Teg ca ne na ngeen di julli te joxe asaka bana aaja jeexe. Mbokk yi, aaya boobu kon dañuy waral ne ràññee gi nga xam ne moom la Yàlla ràññee importance bi fonk ñaari waajur amee, ak importance bi nga xam ne noonu la jokk ak bokk wala sob maanaam sàmm say way jegeñaale amee, noonee la tamit la ñu xamal ne jirim bi tamit noonu lañ ko war a toppatoo, noonu lañ ko war a sàmmee, ci bañ koo métital, ci bañ koo def lépp loo xam ne da koy toroxal. Moo tax ab jirim ku ko Yàlla séddee war nga am cofeel gu toll ne ko baayam amoon ci moom bu doon dund. Waaye yor ab jirim mu naan bu saa baay doon dund, kon yow na nga ko war a taxawoo taxawoo ko. Ca bokk yi damay wax ne léeg-léeg yi dëj am, ñu sarxal ba ngoon jot, way don ni waajur wu jigéen faatu, maanaam way don ni waajur wu jigéen nekk ne fa, maanaam koo xam ne baayam dafa faatu, ñu war a donnu seen yaay ne fa, ñooy njëkk a jël kàddu. Bu leen jooy baay, ñàkkoo leen, man maa ñàkk, maay seen baay, maa ngi nii taxaw, fu seen baay taxawoon danaa ko taxaw, lu ngeen soxla ñëw leen ci man. Kenn mënut a wutu bàyyi jàmbur cëb taxawaay mukk ci àdduna, da nga góorgóorlu nag. Fu seen baay taxawoon danaa ko taxaw, lépp lu ma man danaa ko def, ñàkkoo leen, man maa ñàkk. Ñu dox ab diir, semaine wala weer wala yaa jëg muuri ba summi, ñu jox la ko. Yollante kon nag bàyyi ba bàyyi fa xaalis, ngeen di ko lekkee ganaar rek ba ganaar ba xaalis ba jeex. Doom yi ëllëg màgg soxla seen alali baay wala seen miraasu baay, fekk ka takk seen yaay lekk na koy ganaar. Loolu moo xew ci jamono ji. Léegi-léegi nit dana màgg na sama miraasum baay wala sama alalu baay ji ma fekkoon, ñu ko nax ay di ko wax nangam ak nangam ak nangam, ba noonu la cay mujjee. Kon jirim des koy fonk. Ca loolu kudd société bi ñuy dund lu baree bari, cas yu bari bi ngeen demee ci tribunal dañ ko fi fekk ñoo xam ne ay jirim lañ woon, seen baay bàyyi woon fa alal ju bari, gannaaw bi seen baay faatoo ñu waram ñu dem ba màgg di laaj seen alali baay, ña donn seen yaay wala ña jëlal seen ña donn woon seen alal lekk seen alal, ñuy wër di tumuraanke. Kon àq jirim lu mat a bàyyi xel la ci jamono jiy toll. Maa fi nekk ak du ngeen tumuraankeeg seen place baay maa ko jël, yéen ñàkkoo leen, maa ñàkk ak yéen ñëpp yéen a ngi koy dégg. Fekk na ñoom ñoo ñàkk da ñàkkoo, ñoom jirim yooyu ñoo ñàkk ñàkkoo, ndax nes tuuti ñoom toppatoo ba ñuy bëgg ak la ñuy am duñ ko mën a am ci yow. Loolu mbokk yi, jamono jii société bi ñuy dund, ku ko yëgut it mi ngi xew. Kaa yooyu ñu ngi ci tribunal yi, ñi ngi koy laaj borom xam-xam yi guddi ak bëccëg ci masala yi. Jamono ji fan yi dong ñu génn, def naa ci benn émission ci Lamfal TV loo xam ne loolu moo doon thème bi, ñu invité woon ma ci doon def benn waxtaan télévision Lamfal TV.
Waaye problème yooyu moo am, parce que buñ xoolee ci tribunal yu bari da nga ko ci fekk. Ca li gën a garaaw mooy yow nit faatu bàyyi la ak njabootam, nga fonk sa njabootu bopp, bàyyi njaboot. Ca loolu ñu ngi koy gis, ñu ngi koy gis ci jamono ji ñu dund. Kon na nga fonk sa njaboot, bu dee ci wàllu jàng, bu dee ci wàllu yar, bu dee ci lu mën a doon, su boobaa noonee na nga ko def. Waaye loo defuk sa njaboot bu ko def njabootu jàmm. Ma war a léeg-léeg nga dégg nit naan, nit taxaw mer na: bu sama baay doon dund ni ngeen ma def du ngeen ma ko def, bu sama baay doon dund ni may taxawaaloo du ma ko taxawaal, bu sama baay doon nangam. Képp ku yor ab jirim nag mu naan bu sama baay doon nangam, yow xam nga ne moom place baay matoo. Loolu ñu bàyyi ci xel ci jamono ji ñu toll. Bokk yi, tey moytandiku di lekk alali jirim yi. Lekk alali jirim baaxut, bokk na ci bàkkaar yi gën a màgg ci kaw suuf. Te yonent suñu borom wax na ci alquran: inna alladina yakuluuna amwaala al-yataama zulma innama yakuluuna fi butunihim naaran wa sayaslawna sa'ira. Ñiy lekk alali jirim yi ngir ak tooñaange, nan bàyyi xel na sawara la ñuy lekk seen biir. Sawara mooy buy tàkk seen biir la nekk. Kon bàyyi leen xel ñi yor alali jirim yi, nan bàyyi waale xel alali jirim yooyu. Wala taqrabu maal al yatim illa billati hi ahsan hatta yabluqa asadduhu wafu bil ahdi inna al ahda kaana mas'ula. Wafu bil ahdi googu moo mat a bàyyi xel ci aaya bi nag. Na ngeen sàmm kóllëre. Kóllëre yi seen waajur la woon, yéen ak baayam ay xarit ngeen woon, wala ay doomi bàyyi woo ngeen séqoon ngeen kóllëre. Bu génnee àdduna, wafu bil ahdi inna al ahda kaana mas'ula. Bàyyi na fi njaboot, bàyyi na fi alal, accompagner leen ban màgg ba mën a defal seen bopp ngir sàmm seen kóllëre googu. Waaye nga séq ak baayam ak kóllëre wala ak xarit ak lu mën a doon, mu dem ba kóllëre googu day dañ, ay doomam doo leen toppatoo, bu nu woppee sa yoon nekku ci, doo leen seeti, doo leen def dara, bàyyi leen rek ci lu leen neex. Yow bu boobaa kóllëre ga nga séqoon nag waajurum wa, da nga ko wax ci làmmiñ, waaye nekkul ci xol, nekkul dëgg. Ca bari na nag ci jamono jii ñu nekk, nit kenn du ko toppe intérêt. Baayam day am alal, nga toppe ko alal, baayam faatu, ñu war a miraas, nga xam ne yow mi amoo ca benn dërëm, nga abonde doom ya, wala boo donnul seen yaay la war a war ca doom ya doo ko def. Déedéet, àdduna du noonu. Ca nit ku ci nekk boo bàyyi xel na da nga faatu, ca ko bàyyi njaboot gu ndaw moom xamoo kañ ngay faatu, ca sa gannaaw it bëgg nga boo faatoo njaboot gu ndaw gi nga bàyyi, ñi ngi fi bàyyi toppatoo la ko. Da ngay bàyyi xel yow it ne lu mel noonu bu fi gàllankooree nga ne fi nga jëm caa gën a góorgóorlu. Bokk yi, hadis bi yonent bi saa wax na ngeen moytandiku asabul mubiqaat, mooy juróom-ñaari bàkkaar yooyu nga xam ne su borom daf koo yëjj. Bu njëkk bi mooy bokkaaleeg yàlla, njabartu. Njabartu bu baaxut, ca li ëpp ci doomu aadama yi moom ci lañ dëkk. Ku tekk la ñuy bañ, rawatina jigéen ñi, rawatina jigéen ñi. Njabartu rek, sama borom kër bi nangam. Bari na ci góor ñoo xam ne sax bu faatoo njabartu moo leen di rey, ndax lu la leen leen di jox. Kon njabartu baaxut, bokk na ci bàkkaar yi gën a màgg. Dem ci sëriñ mu yeew ko, wala mu def ko nangam, wala mu fexe nangam ak nangam ak nangam, ñu jox la ko yu mel noonu. Nan moytandiku njabartu. Njabartu baaxut. Ñaan lu nag dagan na, waaye njabartu moom baaxut. Kon yonent bi saasam nee na bokk na ci bàkkaar yi gën a mag. Beneen bi ci topp mooy rey bakkan. Jamono ji nangam yi te ngi faatu yoo xam ne rey bu teguwul fenn lay doon, rawatina ci réew yi ñu dendal. Bu ngeen ñu dee dégg information yi, bis bu sànq, bis bu nekk nga dégg ñoo terroriste rey nañ ay nit, def na nangam ak nangam. Jullit yi sax dem ba ci ñoom seen biir di rey seen mbokki jullit. Loolu bàkkaar bu mag la. Nit boo koy rey, alxaq moo war a tax nga rey ko, mooy mu def lu ko lislaam reyee. Su boobaa sariya da koy daganal. Ba ci topp mooy akul riba, lekk riba. Moom bari na ci jamono jii ñu toll. Lépp alali jàmbur doo fay, triyande doo fay, dégg nga, sàcc, jël yëri fi jàmbur, yooyu yëpp moom bari na ci ñiy lekk riba jamono jii, daanaka ñoo ëpp sax ñu ko lekkul. Wa aklu maali yatim, lekk alali jirim, kon baaxut, kon moytandiku leen ko. Wala xare am, ñépp préparé dem xare ba, yow nga daw. Wala ngay xas jigéen ñi jaambur yi. Léegi-léegi ñu tuumaal jigéen loo xam ne noonu ko ak bañ koo tax nga tuumaal ko, waaye la ngay wax ca ndaw sa amul. Kon loolu lépp li yonent bi sama nee na nan koy moytandiku. Hadis ba Buxaari yi moo ko solo. Bokk yi, lislaam it dafa xir ci alali jirim.
Nit ki bu bàyyam faatoo mu bàyyi alal, alal ja bu ko denc dang, ndax boo ko dencee ca banque ba wala nga denc ko ca coffre-fort ba, asaka war ca, waxtu asaka jotee l'islam da cay jël wàllam, day génn asaka ja. Te bu fekkee ne xale bi mësooragul ba mën a liggéey, an mu jot asaka génn ci alal ja, bu yàggee bu màggee dafa fekk dara. Sharia da laa may alal ja nga di ca liggéey, yow mu nga xam ne yaa ko yore. Boo ca dee liggéey, alal ja day am bénéfice, yow ngay am bénéfice. Nga xam ne boo ci bénéfice bi da nga koy def ñaar, benn bi alal ji di ko moom, benn bi nga di ko jël. Mooy waral an mu jot boo ca génnee asaka, alal ja di fa des, bu xale bi màggee mën a jël alalam. Moo waral bëgguñu rek nit faatu bàyyi ay doomam ay alal, ñu jël alal ja def ko ci banque bi bañ cee génn asaka. Loolu xadis la boo xam ne yonent bi sansam nee na: ala man rabba yatiman lahu maalun falyattajir bihi wala yatruku hatta takulu sadaqa. Nee na képp ko yar ab jirim, jirim ba bàyyam bàyyee ko alal, alal ja nañ ci commerce, ndax lu ko may bu àqi asaka dikkee jël ca wàllam, bu yàggee bu xale ba màggee du ca mën a am dara. Sayyidina Ibn Xattaab it waxaat na xadis boobu: ittajiru fi maali yataama hatta la takuluha zakat. Nee na dee leen commerce ci alali jirim yi ndax asaka bañ koo lekk. Yonent bi sansam deen waxaat ne kër yi gën ci kër yi mooy kër gu ay jirim ne, jirim boo xam ne nag ña leen yor ña ngi leen toppatoo. Nee na kër yooyu kër yu baax la. Kër yi gën a bon ci kër yi nag mooy kër yi ay jirim na ci kan toppatoo leen. Kon yéen ñi, képp koo xam ne ab jirim ma nga sa kër, day ko toppatoo, toppatoo bu baax. Yonent bi sansam day waxaat ne ñetti jirim kër gu nekk nga toppatoo leen na mu ware, yaa ngi mel ne ku taxaw guddi yépp di julli, yaa ngi mel ne kuy wër bëccëg yépp, yaa ngi mel ne ku xëy ak a gont ci sa biir yor sa jaasi tool lislaam di xeex. Te teg na bu ëllëgee man ak yow ñooy bokk nekk àjjana. Sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne yaa ngi yar ab jirim na mu ware, su ëllëgee man ak yow ñooy bokk dugg àjjana. Bokk yi, loolu war naa tax ak jirim ñu ban bàyyi ci xel. Kon képp koo xam ne ab jirim mi ngi ci sa kër, baayam faatu nga yor ko, yaa xam da ngaa donn ndeyam, yaa xam donnu woo ndeyam, waaye ci yow la nekk, am njàngam ak ab yaram ak ab lijjanteem lépp la na ngay defar say doom ak di ko def say doom, dee ko ko def. La nga du defar say doom ak doo ko def say doom, bu ko ko def. Yal na Yàlla ba defal bëgg ak topp. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna al-ittiba' wa arina al-batila batila warzuqna al-ijtinab. Wa ma dhalika ala Allahi bi'aziz. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimina, amin.